Interpellé docteur laata may ñëw ci Kader. Kader, maa ngi ñëw ci yow, dégg nga.
Alors man de, docteur, fi ma la bëgg a interpeller mooy jamono yi passé da nga ni woon.
Ki nga dendal li ma wax dégg naa ko. Boo tollalu sa baat ni baatam rek naa ko dégg. Noppi mag laag laa yore ak bëti mag.
Noonu la, Ndeye Fatou.
Man li may wax, mbaa yaa ngi koy dégg? Wala déggoo ko?
Mu ne.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Boo yëkkatee sa baat ma dégg ko de, danga ma sori.
Waxal
boo toogoon fii bi wax naa ko dégg.
Jamono yi passé dañu la dégg nga ne da ngay porter plainte Ousmane Sonko. Nga ne nag sa avocat yi jox nañ la dossier bi, am loo ko laajoon, bu ko defee nga génn ci. Fan ngeen ci toll?
Mu ne Omar.
Omar Faye, jottalil.
Waaw, ba tey garaaw.
Mu ne.
Ah.
Temps yële da nga porté woon plainte Ousmane Sonko.
Waaw.
Nga ne yaa ngi xaar sa avocat yi jox la dossier bi, nga xool nan ngay comporté woo. Am loo waxoon Sonko, bu ko defee nga bàyyi ko, bu ko deful nga topp ko devant la justice fu mu toll.
Merci Omar.
Waaw, ñëw naa ko ba weer wi xaaj, weer wi xaaj na tey. Tegaguma sama plainte parce que ma ko tegee moom dana jot citation directe. Li ma wax it saaga yoo xam ne moom moo ko saaga ci gémmiñam, ci kanam ñëpp, ci Kër Massar la ko waxee woon, ci gémmiñam. Donc buñ ko saagaale, moom moo njëkk a saaga en personne. Bu ma ko tegee léegi ngeen xam ne baatam la. Te yonent bi nee na kuñ def lu jar mer te meroo, mbaam nga. Mu ne mën a suq di booloom yax dab wa ximaar. Waaw, ndax itam wax dëgg Yàlla, jël ay nar teg ko ci deru mag te jotewu leen dara, parce que yow yaakaar nga loolu dana la may dara. C'est pas comme ça. Homme politique bu sérieux du saaga, du wax sax personnellement, du personnalisé waxam. Dafay ne ñi mel nangam wala ñi def nangam, ku ci gis sa bopp gis sa bopp, mais doo jël di personnaliser. Bokkul bu ko nit defee rek nga xam ne kii du, c'est un parvenu, du un homme politique. Parce que da nga war a bàyyi xel ñi nga xam ne tey boo laalee seen baay laal nga leen, boo laalee seen sëriñ laal nga leen, boo laalee seen nijaay laal nga leen, ainsi de suite, extra extra. Parce que discours politique am dafa war a nekk lu décent. Les insultes sont d'une indécence. Gis nga, am na koo xam ne France candidat la woon, ci discours am dafa waxoon ne si on gagne, on va couper des têtes. Ba mu ne on a coupé des têtes, dañ ko dindi ba fi baat boobu rek. Donc loolu la. Donc mbir moomu yaakaar naa bu semaine prochaine ne dinaa ko jox samay avocat, ñu defal ko citation directe, nga xam ne loolu moo ko waxal boppam, du luñ ko sosal, du lu wax ci néeg, ci ndéenéer la.
Mais loolu, est-ce que amoon nga ci pas-pas? Ndax kan mooy dem ci yoon di waaj a yóbbu naan maa ngi lay waaj a yóbbu, mais boo ñëwee balu si ma bàyyi ko? Lan moo tax nga teg condition boobu? Bu fekkoon ne affaire bi dugg na la wala jóg nga ci pour am ci benn taxawaay bi, ndax lu tax ngay wax naan na ñëw def lii balaa maa dem ci yoon?
Ku nekk ak ni ngay procéder, yooyu yëpp ay procédure la. Alerte moo gën a baax, parce que mën nga alerter nit mooy la ah bon, dëgg-dëgg wax ji maa ko kii, yow sama baay nga. Moom sama quatrième doom la maaseel. Donc am naa ñetti doom yoo xam ne ñoo ko mag. Dégg nga, 74 la juddu. Man sama taaw mi ngi juddu 67. Donc loolu mi ngi fi, te man jotewuma ko ak moom, parce que du ma ko ànd ak moom, du ma ko contre. Te xëy na samay njaboot sax am na ci ñu ànd ak moom. Donc su fekkee ne def na loolu, war naa jéggalu wala ñu def ko li ñu def ko tooñ.
Lan ngeen def yàgg moom ba yegg si fii?
Ah.
Maanaam yéen ñaar.
Waaw.
Qu'est-ce qui s'est passé ba ngeen yegg si ci situation bi? Parce que yow wax nga ko.
Toog nga fii défendre ko ay jamono. Défendre nga Ousmane Sonko ay jamono. Aujourd'hui
Du ma ko ñàkk a défendre. Ñu nga sonnoon boo ko rombee ci buntu këram muy wàccu, waroon ni kii sama noonu la, na dee. Boo nekkee jullit, da nga ñëw jël ko yóbbu ko fa ñuy fajoo. Bu wéree, mën ngeen a continuer noonu bi bu leen neexee. Donc am na foo xam ne ku fa mën a toll, danañ taxaw def compassion ak yow, ndax loolu Yàlla moo ko santaane. Parce que ñun itam suñuy jikko ak suñuy waxin ak suñuy defin dafa war a dëppoo ak suñuy diine. Diine ji lu ñuy jëf la, ñu xam ne kii diine moo ko tënk, mais pas man lu ma neex wax, damay saaga nit ñi, personnaliser ko te du mujj fenn. Loolu c'est un anti-modèle, c'est un anti-modèle. Yow soutenir nga ko ci loolu, muy saaga nit ñi, di saaga bàyyi nit ñi, tàgg seen sëriñ, saaga seen nijaay, saaga seen leader. Wala moom rek mooy leader? Ba may nekk leader, moom dafa judd.
Da nga dégg muy saaga?
Dama ne man bi may créer mu Front des Alliances patriotiques, moom booba ma nga école.
Mais saaga yi ngay wax la kenn déggul. Saaga yi ngay wax.
Waaw.
Fu mu la saaga?
Da nga bëgg ma tegal la ko?
De, ñun koy bëgguñoo dégg yooyu kàddu. Maanaam nan nga def?
Lu duñ dama ne moom
Déedéet, parce que li ngay wax ne dafa taxaw ci mbooloo, dégguñu fenn fu mu taxawee ci mbooloo. Da nga wax tout à l'heure ne dafa taxaw Kër Massar.
Non, xëy na da nga nekk en retard sur l'information, mais dama ne loo xam ne Kër Massar la ko waxee ci biir mi gu meeting kay, loolu du secret. Mi ngi fi, mi ngi ci Sen TV, wax leen, laaj leen ko ñu génne
Mais ci Kër Massar, discours am ñun dégguñu fu mu la
Son premier meeting de Kër Massar, son premier meeting de Kër Massar.
Premier meeting.
Ca guddi ga la ndaw sa ko defaloon meeting bi dee.
Boobu nga koy po.
Kon boobu la woon, kon bu yàgg ba, bu yàgg boobu moom
Bu yàgg boobu, maanaam ki rayoon daaw jéeg rey na, ki rey ren reyu.
Non, c'est-à-dire pourquoi temps boobu noonu?
Déet, dama ne am na rek, am na bu yàgg ba, amul bu yàgg.
Et pourquoi attendre? Maanaam pourquoi diir bu mu def noonu yëpp, ñu toog ba tey ñu doon waxu plainte? C'est-à-dire mosoo ko wax ci plateau. Ñun daaw toog nañu fii ci koor gi, mosuñu dégg loolu.
Abdou Ndiaye, yow journaliste de qualité nga, mais boo bëggee dugg ci affaire waxi jeeg, affaire bi du jàll, parce que ça ne suit aucune logique. C'est une logique de Sandaga, ça marche pas.
Mais li ko jaaxal tamit, ñaata at? 4 at jàpp 5 at.
C'est-à-dire kaddu
Am nga ay qualité, bul minimiser nit ay saagaam.
Du tout, du tout. Loolu kenn loolu kenn xalaatu ko.
Bu ne bu Kon nag loolu dañ ko war a fàtte, déedéet.
Non, pas dañ ko fàtte, dama ne pourquoi attendre?
Un crime, ça se poursuit dans un délai donné.
Pourquoi attendre?
Un délit, ça se poursuit dans un délai donné. Voilà.
Mais ci moment bi nga ko defee, est-ce que du niru acharnement contre la personne de Ousmane Sonko? Parce que après tout tam, au plan politique, yow yaa ngi ci mouvance présidentielle.
Yow nag da nga dugg léegi ci jël le monde à l'envers. Acharnement contre Ahmed Niass. Ahmed Niass réagit à l'acharnement contre Ahmed Niass. Ba Ahmed Niass di juddu, Sonko judduwul. Dégg nga? Ba muy def parti, Sonko deful parti. Ba muy manifester, Sonko manifester wul. Ba muy def lu ñu ko jàppee, ñu di ko jàpp, Sonko defu ko. Donc man, pourquoi may acharné contre Sonko?
Parce que moom am na am na ay dossier ci yoon.
À mon âge, moi je suis candidat à rien du tout.
Mais moom am na dossier ci yoon.
Dama ne pour lan may acharné wu? Non, gis nga nag, boo duggee ci lu ne nga ne naa ko wëlbati, da nga yow sa bopp da nga wëlbati ko te doo xam foo.
Wëlbati wu ma de.
Non, il faut pas inverser les choses.
Ndax li ngay wax lu yàgg la, ay at la.
Il faut pas faire que Sonko saaga ma nga ne non, non, yow da nga acharné contre Sonko.
Ay at la.
Loolu c'est un contresens.
Man période bi nga toog boobu ba léegi te defoo plainte bi.
Yow fekkal rek Fekkal xeer wi, fekkal xeer wi ne toj nen bi, nga ne ah, nen bee ko tooñ. Nekkal ci boobu logique rek, dégg nga? Waaw góor.
Alors beneen boo xam ne sa plainte yegg seegut, mais beneen plainte boo xamante ne dem na ba ñu àtte ko, muy aujourd'hui li dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Verdict bi gis nañu ko, interjeté nañu appel. Ban lecture nga ci def yow?